Loo xam ne da doon xaalis di génn ci gouvernement bi, caga ji di ko noose, ministre yi di ko kattee ay caga, di dem Dubaï, di dem Siin, di leen jëlal ay Dubaï, billet Dubaï aller retour, billet Siin, di jënd ay marchandise, ubbi ay boutique, dawal ci oto yi neexi. Sonko ba mu nekkee premier ministre dafa arrêté ndey loolu. Xaalisu nguur gi kenn du ko jël di ci katt caga. Moo tax ban ko limosee, caga Dubaï yi kontaan, caga Maroc yi bëgg ñëpp, caga ji rek ci kontaan, caga ji dong. Dàq Sonko bi ko Diomaye dàq nii, caga ji dong ci kontaan, ndax ci leen daan kat, ci xaalisu réew mi la leen daan katte. Ma ne ci xaalisu réew mi lan leen daan katte, di leen ci financé, ñu ciy am ay oto, di ci am ay appartement, di ci dem Dubaï. Sonko dafa tëj buntu yépp. Waaye jaaraama Ousmane Sonko. Waaye ku bëgg sa réew war a ànd ak Sonko. Kat leen seen day doomu xaraam yi, caga yu bon yi, caga ya nekk Maroc nga xam ne kattante nañ ba seen deru la fi topp leen. Ñii boo ubbee seen data bi, copparet baa ngay lang mel ne gafa gas fas. Yéen a toj seen cott ndey, caga yu bon yi, doomu xaraam yi. Ousmane Sonko jara topp. Ousmane a jara topp laa wax. Li tax man ma topp Ousmane Sonko, bëgg ko, maa ko xam. Ousmane Sonko wàllu yu la, wàllu yu la laa wax. Nit ku jara bëgg mooy Ousmane Sonko, nit ku jara topp mooy Sonko. Am na ñu naan waaw, Sonko bu jëlee réew mi du ko jël. Yéen a mën a toj seen cott ndey. Sonko ku koy teree doon président fii ci réew mi, sa baay juddoogul. Sosal leen ko lu leen neex, góor jigéen naag lu ne ngeen wax ko, bu leen neexee ngeen créé lu leen neex. Mais dama ne kun ci bettoon sa yaay Ousmane Sonko di ko tëddee, nga yor vidéo yi, vidéol ko sa bopp sax, Sonko la ni voteel. Amul mbindeef nag laa wax bu ko teree doon président ci réew mi, amul. Barki alxuraan karim, dama ne ku mën a teree doon Ousmane Sonko doon président ci réew mi amul. Ndeyam sàkku ko, baayam sàkku ko, papam sàkku ko, maamam sàkku ko. Yéen da ngeen di lëfal ndeyam. Caga yu bon yi nekk Maroc, ñee nekk Dubaï.
Comment sait-on que cela s'est produit?
Parce que nous avons des preuves de cette
Doonu ndeyam, doonu leen ko. Bu ngeen ma bindatee message naan ma Adamo, ce que tu as dit, tu as trahi le peuple. Ban peuple? Peuple bi kay ngi ñoo bëgg Sonko. Lii mooy peuple bu baax. Peuple doomu xaraam yi, ancien ministre yi, caga yi, kat katu caga yi, sàcc xaalisu réew mi, dem ak ñoom di naan ma le peuple trahi. Ban peuple? Peuple baa ngi nii, ñi bëgg Sonko ñooy peuple bu baax bi. Kat leen seen ndey laa wax. Ku ma ci envoyé te message naa lekk sa geresu ndey. Ma siicu nag, maa ngi ñëw ci yow. Dama ne ñaari baat laa bëgg ngeen xam ko. Ousmane Sonko day déranger fii ci réew mi, ndax Sonko ba mu faloo ba tey, ba mu nekkee premier ministre ba tey, lépp loo xam ne nii wàllum jaaxaan la, da koo dagg. Mooy DG yi voyage, mu ne dootul amati te voyage yi amul njariñ. Contrat yi ñu négocier moo ko diggoon askan bi, Sonko def na ko. Ah, lépp lu waxante woon ak askan bi def na ko. Ba mu faloo ba tey mi ngi lijjanti xaalis bi fu muy dugg, fan lay jaar. Amul kumba am ndey, amul kumba am baay. Léegi loolu arrangé wul ñu nekk ci ba kuy sàcc, lii arrangé wu la. Ku bëgg a kattee xaalisu réew mi, lii arrangé wu la. Jub, jubal, jubanti, dëggu rek ci lay dox. Loolooy déranger nit ñi, parce que Ousmane Sonko li mu wax ak public bi, li mu wax ak askan wi, buggu leen a wor te loolu mi ngi ci, te du wor askanam. Léegi loolu bëgg leen a déranger. Kat leen seen ndey laa wax, yéen ñëpp. Yow moom ma siicu, dama laa jëlale. Yow deru séeréer yëpp yàq nga ko, deru séeréer yëpp, séeréer yëpp rus, séeréer yëpp rus ñëpp. Diomaye Faye, war nga sa askan, war askanu lëmm. Man ñi dee rek laa yërëm, ñi doon xeex, ñi doon xeex de Sonko tax ñuy xeex. Waaye koo ci fekk ci bàmmeelam, tàpp tàppal ko, ne ko naa fi yow mexe meen. Diomaye la nu mujj jox réew mi. Non, boor na alxuraanu karim, bu naroon a dem àjjana sax dina na Yàlla jaaral la fa nga dugal ma safara. Yaa bon, xale yi dee, war nga xale yi. Billaay Diomaye yaa bon, yaay séeréer bu doo nit sax. Barki alxuraanu karim, yow fi la Sonko jaaraleeg yow, li la Sonko defal, li la Sonko defal, fi mu jaar ak yow. Ah.
Yow yaa mën a toog di invité ay noonu Ousmane Sonko pour dugal leen ci gouvernement bi. Yow yaa Antoine Diome mi nga invité tey. Diomaye, lan nga waxoon ci Antoine Diome ba ngay politique? Ah, lan nga waxoon ci Antoine Diome ba ngay politique? Xaaral ma ñëw. Diomaye, loo waxoon ci Antoine Diome ba ngay politique? Da nga ne woon: nous sommes informés depuis hier de votre intention. Assumez les conséquences, comme en mars 2021, de tout ce qui pourrait advenir de responsable Macky Sall et Antoine Diome. Le peuple observe et saura prendre ses responsabilités. Yaa kat sa ndey tey de kooku nga woo ci biir palais bi, jox ko loxo, di ko déglu nag, naan ko defal discours. Yow, est-ce que nit nga? Yow Diomaye, est-ce que yow wér nga? Ah, lii da nga waxoon Antoine Diome, tey nga jël Antoine Diome woor ko, dugal ko ci biir palais bi, woo ko, invité ko. Antoine Diome mi nga xamante si nii moo rey xale yi, moo tëj lu waa Pastef, moo toroxal Ousmane Sonko. Ki la fal yow teg la fi. Yow maanaam yow doo dara. Xam nga lan nga? Yow mi ngi mel ne ab xaj nga rek, xaj boo xamante ni dañu koo sang, peñeel ko karaw gi bi, daggal ko geen bi, teg ko ci seesu palais bi mu toog. Maanaam yow remplaçant xaj nga fa toogee, mais xam nga ne yow jikkoy politique nekkul ci yow. De léegi nag kooku tey président, ñu ne danoo war a dem élection. Ousmane moom wérantunu ko, moom premier tour moom da lay duma ba nga xool. Mais dama ne la cinq premières yi doo ci bokk, ndax mënoo jiitam carte. Sa jàng soriwul, amoo xam-xam, intelligent woo, ab dof nga, sa cerveau bi ay dayee ci ne yow daal maanaam sa dara baaxul, dara tous, xamoo dara, mënoo jiite dara. Cinq yi sax doo ci bokk. Léegi nag gars yi, DG yi, gis naa ne ñi ngi démissionné benn par benn. Très bien, parce que gis ngeen nit da ngay gore. Fi ngeen nekk nii, Ousmane Sonko moo leen fa teg. Léegi nag Ousmane Sonko bu nu demee ba dàq ko, képp kuy DG wala ngay ministre war ngaa am jomuk fulla, xam ne Sonko mii ma doon xeexal moom la nu dàq tey, te moo tax ma toog poste bi ma démissionné. Kontaan naa ci loolu, parce que loolu yëfu gor la. Beneen bi ci tegu mooy yéen ñi may seetaan ñëpp, jàpp leen ne nag gouvernement amul Sénégal, ndax premier ministre mooy gouverner. Bu nu ko wàccee, gouvernement amatul. Loolu yéen ñëpp xam ngeen ko. Nii nii gouvernement Sénégal amatu fa. Premier ministre bu wàccee amatul gouvernement. Sans gouvernement la Sénégal di doxe jamono ji. Waaw, jamono ji Sénégal sans gouvernement lay doxe. Sonko jërëjëf. Jamono ji Sénégal sans gouvernement lay doxe. Premier ministre bu wàccee, gouvernement amatul Sénégal. Gouverner Sénégal la sans gouvernement. Amul kuy gouverner Sénégal jamono ji. Ousmane Sonko nag ba tey député la, ma fàttali leen. Ba tey Ousmane Sonko député la. Dama bëgg mu leer rek. Ba tey nii Ousmane Sonko député la. Te ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk Assemblée nationale, bu leen neexee Ousmane Sonko nekk président Assemblée nationale, di bum di bumbi lu ñu neex ci assemblée bi mooy am. Am nañ durant un mois pour def loolu, te ci lañ jëm, incha allahu rabbi, ci loolu lañ jëm. Am nañ temps un mois pour Sonko doon président Assemblée nationale, ñu katt ndeyu assemblée bi yépp. Aca gars yi, tàppate leen 1 million comme ni mu ko waxee. Waaw, Sonko, xam naa sa xol sedd na. Lii rek la bëgg Sonko, ak a bëgg Sonko. Sonko 2029. Waaw, Sonko 2029, sama waa ji ak a bëgg Sonko. Waaw, léegi gars yi, Ko waxee rek, gouvernement amatul Sénégal, parce que premier ministre bu wàccee amul kuy gouverner Sénégal. Sénégal instant bi day fonctionner sans gouvernement. Sénégal day dem sans gouvernement. Sénégal day avancer mais sans gouvernement. Amul benn gouvernement ndax Sonko wàcc na. Léegi nag Sonko bu wàccee ba tey député la, poste député ba tey mi ngi ak moom. Léegi bu neexee waa assemblée nag ñu ne Sonko mu sell mi moom la ñuy def président assemblée nationale. Léegi Sonko toog ci assemblée bi di doxal, nga xam ne Pastef ñooy moomee assemblée bi. Te Diomaye du ci man dara, salaamaaleykum, du ko ci man dara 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 la jurit man dara, tus dara mënu ci dara. Waaw, léegi nag mbir mi gars yi xam nga fan la, xam ngeen lan mooy sunu yitte? Ousmane Sonko président 2029. Sonko nit ku baax la gars yi, Sonko nit ku gore la gars yi, Sonko ku sonn la. Da ngeen di imaginer lan moo tax Ousmane Sonko jara bëgg. Gars yi, Ousmane Sonko ba fi nit ñi di nekkee yaa wane dëgg bi nga xamante si nii moo lëndëmoon ci xale Sénégalais yi. Sàcc yi yaa leen feeñal, ñu doon kattee xaalisu gouvernement bi yaa leen feeñal, ministre yi nju njaaj yaa leen feeñal, magistrat yi comploté yaa leen feeñal, trésor yi ni sàcc yaa ko feeñal, contrat yi ni yokk di am di ngir seeni xaalis, contrat yi di gën a seer yaa ko feeñal. Dëgg bi nekk Sénégal mu réeroon Sénégal yépp, réeroon askanu lëmb. Sonko bu leeree tey biir Sénégal naññ, yow sa jëmm yow yaa tax. Li tax ngeen jël a jàppale loolu ci la bokk. Deuxième point bi tax ngeen war a bëgg Sonko mooy Ousmane Sonko ba nit ñi di sàcc fi ñu ko tegoon moom poste bi mu amoon, bu ko neexoon sàcc ay milliards comme ay moromam, dawal ay oto yu rafet comme ay moromam, am kër Almadi, am kër ginnaaw raay Pikine, am kër fu nekk ci àdduna bi comme ay moromam, di iri nag ci xale yi. Te Sonko du def loolu comme ay moromam, ndax moom du def lu ñaaw, di jël jigéen ñi di leen yóbbu Dubaay, di leen yóbbu Siin nu mu leen neexee, ndax fa mu doon gouverner xaalis bi doon jaar ci loxoom dafa bëri. Mu ne man Ousmane Sonko soxla ma ci dërëm ci lu ma liggéeyul, jël xaalis bi yépp tege ko boor, salaire am sax daawu ko laal, maanaam di lépp ngir yi tey Sénégal, lépp ngir Sénégal jëm ci kanam. Moment boobu ay moromam ñi ngi sàll ci xaalisu réew mi di ci katt ay caga, ñi ngi voyage ci Dubaï ak Siin di jël ci xaalisu gouvernement bi di ci fayal ay caga appartement, di leen jëndal ay oto yu luxe ñuy dawal, di ci takk ay jabar, di dem Siin ak Dubaï. Nga yaakaar dañu am fekk ministre yi leen di financé ñuy def lii, parce que dañuy kattanteeg ministre yi, ministre yi di génnee xaalis. Sonko musul dund bànneex boobu ci géewu politique ngir askanam kese nag. Moo tax mu ne man bugguma dara, Sénégal rek moo ma ñor. Léegi nag moment bi nga xam ne nii nag Sonko dafa war a dund lu neex daa jot, mooy ñu jël suñuy carte électeur daas ko 2029, ñu jël Ousmane Sonko dugal ko ci palais bi, ne ko Sonko doxalal lii lan la desel, te di nga doon président de. Yow li nga daj fii ci askanu Sénégal, bu la Sénégalais yi deful président du nu ay gor. Sénégalais bu voteelul Ousmane Sonko jaam nga, nit ku bon nga. Kii dafa xañ boppam jox Sénégalais yi, dafa xañ boppam jox jeunesse bi, dafa xañ boppam jox askanu lëmb. Yoon la mu dund bànneex comme ay moroomam. Sonko dañ koy toroxal lekk te mérito wu ko, dañ koy gàcceel lekk te mérito wuñ ko. Xoolal ñaata mairie la fi wooteel ba tey ñu samp maire ñu war ko. Xoolal ñaata président, ñaata nit la dimbali ci géewu politique ñu si mel na Diomaye ñu war ko. Lu mu leb la lu baax ñu fay ko lu bon, ku mu defal teraanga nga fan ko ay day. Kii dafa sonn, mérito wul lii, nit ku baax la. Gars yi il faut ñu yeewu xam ne Sonko mi dafa jara jàppale. Gore leen ngeen jàppale kii waay, wala boog ah lii la quoi. Esa bi lii la, comme que ku mu àndal nga war ko, ku mu àndal nga war ko, ku mu for nga war ko, ku mu dimbali nga dem bàyyi ko. Mais ñun ñi nga xam ne nag ñoo tax Sonko di def loolu, te ñun musu ñoo dem, xanaa ñun duñ ko bàyyi. Te Sonko tey jii Yàlla la dese ak ñun, peuple sénégalais bi la Sonko dese ak Yàlla sunu borom. Yàlla nag cëral na ko la waroon ci devoiram ak Sonko sunu borom mi ngi koy def, te ba tey mi ngi montali yére gi.
Mooy bunti Ousmane Sonko, Yàlla da koo tijji, yaatal ko, def ko wàll yu jël xol bi mu yaatu lool te rafet, def ko nit ku dëggu, nit ku maandu, nit koo xamante si nii bëggul daray doomu aadama, rawatina xaalisu nguur. Ba pare mu def Ousmane Sonko nit koo xamante si nii day jàppale di dimbali ñépp. Waaye li ko Yàlla defal mu gën a exceptionnel mooy lépp loo xamante si nii ñëw na ci Ousmane Sonko, takk ci moom, bokk ci, nar koo yàqal wala nar koo weer rek, balaa moo weer Ousmane Sonko, Yàlla da koy weer, seppi ko, génnee ko fële. Looloo dal Diomaye ak ay moromam ñi ma sa lëkkaloog Ousmane Sonko yépp. Loolu leen dal. Dañ doon nekk ci suusu Ousmane Sonko, def ko xarit pour seen intérêt bopp, def Ousmane Sonko xarit, di ko campagnal, di ko political pour bu Ousmane Sonko faloo def leen ministre wala DG pour seen intérêt bopp kese lan doon ànd ak Ousmane Sonko. Yooyu nit nag la Ousmane Sonko di jël, la Yàlla di jël benn par benn di leen génnee ci Sonko. Nit ñi di def nii yëfu goree di non non, Yàllaa ko bëggee noonu muy amee noonu, parce que duñ ay nit ñu baax ñu war a lëkkaloog Sonko, du ay nit ñu baax yoo xam ne war nañoo ànd ak Ousmane Sonko. Moo tax Yàlla da leen di teel a weer, ñu teel leen a dégaase, ñu dem, ñu deseeg Sonko ak Yàlla. Lii la, du leneen. Waaw, léegi nag ànd jàppale Ousmane Sonko, ma siicu, ma ruucu, duucu, muucu, la ma la waxoon laa lay waxaat. Comme que ab safay ma siicu lay bañ, yow bis naka tey yow yaay Ayda duucu. Loo mën a profité, profité ko, nga noos ko. Yàggatul de, waaw, yàggatul de, lu leer laa la wax. Waaw, nan ko ak li ngeen di pexe. Te nag Diomaye, sénégalais yi ci créer Ousmane Sonko la jëm pour tëj ko ci kaso bi. Man maa leen ko wax de. Gis nga ñi ngi commencé di fabriquer ay message naan Ousmane Sonko da doon jokkalanteeg Ndiaga Seck, les images mi ngi génn nangam nangam. Ma jambal Jaañ li muy bind yépp dañ ko koy wax ca waa côté bële. Bu ko defee mu bind ko, bala moo xew ñu def lu mel noonu. Comprendre nga? Xam nga lu nu bëgg di fabriquer ay wax ak di taqal Ousmane Sonko pour salteel ko, jëm ko dugal ci prison bi. Kii ak Macky Sall ñoo yem. Macky ko tane nag, Macky ko gën fuuf, ndax Macky daawul tëjlu, daawul jël ay nit di leen tëjlu, daawul def lu ñaaw. Antoine Diome moo nekkoon nit ku bon ki, mais du Macky Sall. Xol bu rafet la yore. Xam nga li ma la, ki ci gën a nekk doomu xaram ci lu Yàlla bind mooy ma siicu mi tëj lu Ousmane leer ko ay dossier, defaral ko ay scandale yu ngande pour mu bañ a bokk ci géewu politique bi. Mais Ousmane Sonko day bokk te day doon président par force, kenn mënu koo teree empêché. Dama ne candidature bu Ousmane Sonko, personne mënu koo empêché fii ci Sénégal. Sonko président 2029, yéen ñëpp ngeen toj seen cott nday génn gouvernement bi, ndax da ngeen yàq réew mi, du ngeen ay nit ñu baax.